Solo.
Mhm.
Waaye au-delà de système de pointage, bu ñu ñëw rek pointé dugg, ñu xam ni pointé na rek dem nañ. Déedéet, nañu efficace ci bërëb ya ñu ne.
D'accord. Mhm.
Oui.
Ñu indi ay résultats, jox leen ay délais.
Waaw, man li ma gënal, man li ma gënal mooy une heure de temps booy passé ci entreprise def ca lu bari que 5 heures de temps boo xamante ne bu ñu xoolee natt ko
Mhm.
Yàgg nga ko wax.
daanaka amul benn solo.
Ah yow de tubaarkàlla, personne n'a rien à te reprocher.
Waaw.
Macha allah, macha allah.
Yow fu mu ne nii, yow kay fu mu ne dañoo ñoo war a dolli nag doom du lundi au dimanche.
Moom kay Ah ñu dolli la rek.
Dangay am anniversaire sax di bàyyi anniversaire bi di liggéey, yaa mën kañ Cissé ngaari.
Moo dëgg la de. Wallaahi moom ku ko topp di nga nangu liggéey te li ngay def di nga ko fonk incha allah.
Waaw, dalay liggéeyloo samedi sax di xool nu mu la baabe.
Ñu la ciy félicité bu baax. Non mais boo ci tolloo xanaa xamoo liggéey temps la.
Waaw, dëgg.
Léegi vendredi ma fay sama téléphone ñibbi man.
Temps la de, boo ci tolloo rek def ko. Léegi nii bu ñu commencé dégg madame Doumbouya rek
Ah, fooy liggéeyee doom, fooy dem
dootoo liggéeyati.
te wax ko dossier yi.
Dëgg, donc temps la, boo ci nekkee rek def ko. Comme toi tu le fais, ma belle.
Dëgg la waay.
Alors nañ ci nekk rek, mais dañu jot ci ay xibaar ni suñu naataango bi Ayoba Faye dañ ko agressé démb à hauteur de Cambérène, daal di jël lépp loo xam ne ay bagage la wala jumtukaay yi nga xamante ne moom la yoroon.
Waay waay waay, c'est vrai, c'est vrai. Mhm. Waay,
Mu nekk loo xam ne ñu ngi koy nakarlu, foofu la ñu waroon tàmbalee.
Waay.
Xel dafay fatu léeg-léeg.
franchement, waaye xel dafay fatu, c'est vrai.
Ñu koy masaw bu baax a baax a baax a baax.
Waay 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 waay,
Ci ñun la bokk Ayoba. Lu ko metti rek daf ñuy metti. Alors ñu ngi koy masaw, ñu gën a renforcer surtout sécurité bi ci niveau yooyu noonu, parce que ay Cambérène,
c'est vrai. Waay. Mm.
Surtout bu làmb amee yu
Si.
voilà, surtout bu làmb amee, ay peut-être rond-point EDK ak
mel te làmb amul, waaw.
Mm.
yeneen ak yeneen yi nga xamante ne peut-être ay bërëb la yoo xam ni insécurité daf fay am.
C'est vrai.
Bu fekkee amu ci ay gaañu gaañu rek, alhamdulilah.
Si.
Alhamdulilah.
Te leneen li mu ci ñàkk it, Yàlla na ko suñu borom
Amiin waay.
Waaye amiin yaa rabbi.
joxaat te mu yóbbu ayam, te ñu ko sàcc tamit Yàlla nañ leen jàpp comme ça sàcc ba plombier bi.
Wallaahi, Yàlla nañ ko sàcc. Loolu gën a metti nag ci sàcc. Sàcc li ci metti mooy bul xam li mu yóbbu outil de travail am. Ku xam,
Ak trauma bi nga ciy am.
C'est vrai.
waaye ku xam Ayoba, ah way, machine yeeg yi muy liggéey, sa données moo ci nekk de.
Ay portable, machine yi nga xam ne sa données yëpp pratiquement ci lay nekk.
Maa ngi koy woo sax mun ma ko jot, forcément téléphone am ci lay bokkaale.
Mhm.
Donc muy loo xam te lu metti la effectivement.
Mhm, mhm, mhm.
Loolu phénomène la boo xamante ni waaw dafa sax ci réew mi.
Wallaahi.
Ah, te jàpp naa ne il faut que la peur change de camp.
Mhm.
Te gis nañ liggéey bi nga xamante ni force de défense et de sécurité, force de
Effectivement.
Eh,
sécurité yi ñu ngi koy jox
Mhm.
le nouveau général
jamono ji. Ah exactement, le général Jean Baptiste.
ak le ministre de l'intérieur, gisoo ministre de l'intérieur day jékki-jékki rek débarquer par guddi.
Waaye moom laa la wax ni waaw, Jean Baptiste, waaye effectivement ministre de l'intérieur ñu ko ci def.
Wàcc na benn décret, ay décret yu
Et pour man waaw
Wàcc na.
bees yoo xam ne peut-être yëgaguñ.
war naa gën a mën a yaatu pour que, parce que li tax ñu ci insister mooy ñu ngi jëm ci tabaski.
Mhm. Mhm, mhm,
Souvent gis nga suñu jegee événement yu mel noonu ci la càcc gi di takkarnaase.
Surtout. Waaw, parce que ñooñu liggéey ñu bëgg kii.
Te léegi gaa ñi dañoo xewal yeneen xeetu sàcc, yeneen xeetu mënin yoo xamante ni il faut que
mhm. Comme plombier bi.
Moom laa ko bëgg a ñëw ci premier bi.
comme plombier bi par exemple. Non sérieusement, nga débarquer ci këru nit, tu te présentes ba pare ñoom non dañu, c'est incroyable, c'est-à-dire duñ ñëw rek débarquer nii, dañuy jàngat di laaj di kii nangam.
Ngoone bàyyil topp kaa. Ngoone Fall. Mhm.
Moo tax gis nga population, il faut ñu vigilant. C'est vrai, des fois bu ñu lay sàcc cuune ngay doon ci bés ba, mais nañu bàyyi xel, ñu gën a vigilant te xam ne gaa ñi léegi am nañ yeneen xeetu caay-caay yoo xam ne dañ koy amal.
Il le faut. Akay dëgg. Mhm.
Dañuy dugg sa biir kër, présenté wu ne dañuy ñëw, xawma plombier lañ, dañuy ñëw defar wala nangam et tout, nga dugg ñu lay jàppaloo fii, fekk na dañ lay sàcc. Wala yenn saa yi ñu ànd kook ay pompe, instant bi ngi ubbi pompe nañ leen. Moo tax képp ku leen fëgg, même sax bu présenté woo ba ngeen xam ne kii xawma diw la wala nangam, na woo ki muy seet.
Mhm.
Su nee di naboo ko jëli, nee ko nabu newe fi, na woo nabu. Mais bu xale yi surtout bu ñuy génn, nañu koy wax ñi ñu fay bàyyi. Des fois nit fëgg wala mu sone, nga ubbil ko te doo xam kan la.
Mhm.
Gars yi boo leen di ubbil ñu lay pompe, te buñ la pompé lañ fekk ca kër gi yëpp dañ koy génne.
Mhm. Dañ koy jël.
Donc yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Je pense que sensibilisation bu bëree mën nañu dimbali à ce que ñu mucc ci yenn agression yi nga xam ne ñu koy dund.
Mhm.
Donc ñu ngi masawu suñu grand frère Ayoba Faye di ko seet bu baax.
Mhm. Muy def liggéey bu am solo.
Wax dëgg neex Yàlla, liggéey bu am solo.
Mhm.
Ah moom bu ñu ko agressé, jël li ñu jël ci moom yëpp, day doon méttit.
Mhm.
Certainement xëy na du ñàkk dinañ ko jot fii ak fin matinée bi, parce que ñu ngi ko doon essayer xool nuñ ko masawu, mais mun ñu ko woon jot.
Mhm.
Ñu koy masawu bu baax ah di ko jox daal.
Mhm. Ñu ngi koy masawu bu baax a baax, mu ngi def liggéey bu am solo. Xaw ma nag naka lañ def ba agressé ko, waaye waa Walfadjri utal leen kii Ayoba oto.
Waaw. Waaw, loolu tamit Waaw, loolu tamit.
Muy demal boppam du dëgg. Moo gën a rafet. Ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax. Moom damaa far ci moom, xam nga nëbb.
Waaw, wax nga wax.
Maa far ci Ayoba, ku ko laal mën nga laal. Fi mu toll nii agresseurs yi mën nañ amal problème. Ma belle, un mot pour Ayoba.
Waa, di commencé saw rek parce que li ko daal déjà métti na. Képp xam ne outil de travail, xam nga ne ay portable, machine ak yooyu ci ngay liggéey, te sûrement dafa wàccoon liggéey di ñibbi. Ñu agressé ko. Heureusement que ne amul ci gaañu gaañu.
Alhamdulilah.
Mais li nga xam ne ñàkk na ko, Yàlla na ko Yàlla may leneen lu mu ko ameewaat, am lu ko gën. Yaa ngi koy wax wàllum sécurité, bu làmb amee ak yooyu ñëpp dañuy tëju côté boobu. Donc yow mi fay aw sax, peut-être que risque la wala nga mun ñàkk bañ faa mën a aw moom moo tax. Waaye ñu ngi koy massawu bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, sécurité bi moom fan yi muy agression dafa commencé bari.
Waaw, bari na lool.
Guddi wala bëccëg.
Tabaski la ñuy waaj.
Ñiy këf, di nga gis ku romb ñu këf sa cheveux, di nga gis ku romb ñu këf sa saak, wala ñu ñëw ba ci yow këf li nga yor dem, te doo mën a riposter parce que lan, ñoom dañuy yor ay armes. Parfois nga gis ku yor paaka, boo bañee ñu jam la nga gaañu, am ci gaañu gaañu, ñàkkaale sa matériel, da ngay obligé yow jox leen li nga yor ba pare dem.
Bañ kay.
De moom xam nga ko dajeeg yow bu la nee un balaa muy àggali, ndeysaan nga jox ko. Metti na lool, mais ñu ngi koy massawu tey ñaan nag ñooñu nga xam ne def nañ ko, yal na leen na Yàlla nit bañ jàpp leen.
Bañ kay du ma fekk nag.
Wallaahi.
Surtout. Yàlla nañ leen jàpp.
Bu leen jàppee ñu teg leen fii ci chaise bi ne ñaa ngi.
Ban chaise? Ñoom kay nañ dem rek tëddi fële. Du dëgg.
Déedéet, bàyyi ñëw fii.
Ak képp ku sa liggéey di sàcc ci réew mi.
Ayca.
Dëgg la, plombier yi, plombier lu yëpp jóg ci kër jàmbur yi.
Sàcc yëpp.
Di sàcc téléphone yi.
Ñu xam.
Ñëpp ak ñi ñu xamul.
Xamul.
Ñi sàcc lu mag ak ñi sàcc li ndaw ba ci détournement de deniers publics.
Lu ndaw. Rawatina ñi sàcc lu mag.
Waaw. Képp ku sàcc, xam nga mos naa ko wax ne képp
Sàcc moom sàcc la. Nga ki sàcc dërëm ak ki sàcc ñaar dërëm ñoo ci yem.
sàcc Sàcc la.
Ak ki sàcc milliard ñoo ñoo yem.
Soustraction frauduleuse moom.
Am na sàcc yu metti nag.
Ma ne
Dëgg la, comme plombier bi.
Mooy sa non.
Mooy taskatu yaakaar yi.
Non, mooy sàcc yoo xam ne dañuy sàccaale avenir u réew.
Réew, ah, ñoo ñooy sàcc yi nag.
Fu 10 hôpital waroon ne, nga sàcc ba benn ñaara fa ne. Yaa ngi xalaat yeneen hôpital yi ñu waroon jëriñ.
Képp ku sàcc Képp ku sàcc alalu askan bi, yal na la Yàlla weer ba ñëpp xam ne yaa sàcc seen alal. Képp nag, góor wala jigéen, mag wala ndaw, képp ku sàcc ak ku sàcclu ak ku yónnee ñu sàcc nga nekk ci ginnaawam, yal na la Yàlla weer. Ñu la fang ni naaj.
Waa régie nee nañ amiin.
Amin kañ, amin.
Jërëjëf. Ayca, ñu daal di terminer ak suñu dernier point, agriculture la ñuy waxtaanee. Le président Diomaye fixe ses priorités, accession du Sénégal à la souveraineté alimentaire. Passeman.
Muy cap boo xamante ne nee na mandaam, incha Allah bëgg na fii ak 5 ans buñ koy évaluer, ñu gis ni li nga xamante ne moo jëm ci réew mi mënal boppam ci wàllu dund, ba bu dee jéggaani mënta ñàkk, dina doon lu faible lool suñ koy comparer jamono ji ci li ñuy jéggaani.
Incha Allah. Jéggaani du bari.
Donc muy cap bu am solo ci li nga xamante ne moo aju ci sécurité alimentaire boo xamante ne moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye décliné ko ci bi muy dem ci FIARA ba. Et on a vu, man su ma koy gis suy wax ci mbay, peut-être ñu bëri nañ def constat bi, seetlu leen ko le.